Jikko yi nga xam ne moom la soxna Khadija waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dalale ko xelam ba mu xëyee xëy gis ndawul suñu borom te mosu koo gis, ak nit jàpp ko mu mel ni ku xaw a jommi, def ko ab liw muy lox ba agsi ci kër gi. Ba muy dalal am xelam da ko ne: yow de Yàlla du la teg gàcce mukk, te it dara mun la jommal ba yóbbu sam xel, ndax yow kat waxtu doxuk bokk kenn mënu la ca wax, te la ngay wax lépp dëgg kenn mënu la ca, waaye mën a dékku ñëpp it kenn du la ca dab, waaye ganale gan ba xelam dalit xolam sedd it kenn du la ca man.
Ñëw ne sàng leen ma, sàng leen ma, yëg naa lu ma yëgutoon, man sama borom daal dama fon daf may toroxal di wax waxam yooya. Xadijatu ne ko xawma ku yàllay toroxal waaye du doon yow. Kalla mallahu yuxsika dëhran anta li dayfi wal xuquqi wafaau. Jikko yi ngay ràngoo di ko daagoo du nekk ci kenn mu koy daagoo di torox. Kon ci lañ déggee ne ndeke jikko ju baax ak mbaax doy na gàllaaj. Gàllaaj yi ñuy gàllaajoo yëpp bi ci ëpp doole mooy mbaax. Soo xasee mbaax rek lu ñëw ñi fexeel la ko dana la teggi. Moo tax Xadijatu ne ko xawma ci yow dara, li ma mën a assuré mbaax gi ma gis ci yow du nekk ci kenn muy torox ba penc.